Jërëjëf Cheikh Moustapha, muy lu am solo nag, ndax xam nga daanaka boo xoolee Cheikh Ahmad Rafahi dafa di imam bu mat imam ci gàttal rek. Te bu ma nee imam bu mat imam rek, mooy xam na bu baax a baax lan mooy xutba, ak it bala ñuy wax impact, ban impact la war a def ci ñi nga xam ni ñoom lay waxal ci xutba bi. Xam nga loolu imam saa su ko xamee rek, faw jëratul laajte impact bi muy am, faw moo am benn jeexit bu muy am ci askan wi, parce que looloo tax imam ñu teg ko fa. Cheikh Ahmad Rafahi loolu la xam. Daanaka boo xoolee li tax ma ne la daf koo xam, moom mooy bokk na ci des rares imam yi nga xamee ni seen xutba dafay circuler partout dans kii les populations, nga xamante ni tey ñëpp dañ koy déglu. Doo am waaso wala nga am tarixa wala am kenn koo xam ne mën nga koo seete ne kii day mën na koo déglu, kii mënu koo déglu. Ñëpp dañ koy déglu, ñëpp dañ koy bàyyi xel. Loolu nekk maanaam benn réussite boo xamee ne tey dama naan bu fekkoon nga xam ne imam yëpp maase nañoo ànd réussite loolu, bu la neexee mën nañoo tëj daara yi. Bu fekkoon imam yëpp ànd nañ réussite boobu, maanaam comme ni nga xam ne si Ahmad Rafaay noonu la réussité xutbaam bi, jëratul ñuy def daara. Parce que boo xoolee début l'islam amul woon ay daara yi ñuy ubbi yoo xam ne dañ naan kii fii la wala kii, du dara lu dul ay xutab, maanaam ay xutba yoo xam ne yonent bi moom lay def, keneen ak keneen moom lay def, parce que xamoon nañ lan mooy njariñ bi. Duñ fekk maanaam lu askan wi soxla woo xam lan la ci lislaam war a wax wala lan ban idée la ci lislaam wax, ñu dem naan ko jigéen ju am mbërëg ñaata fan lay toog wala juróomi fan lay toog. Déedéet, buñ waree xare, imam bi day ñëw waxtaan ci lan mooy guerre, yan stratégie lañ war a tëj, lañ war a teg. Bu fekkee dund gi dafa yokk, imam day ñëw wax dund gi li tax mu yokk ak lan lañ war a def mu war a wàññi ko. Bu fekkee nga xamee ni dëkk bi dafa am mbënd, imam day ñëw leeral mbënd mi, kan mooy responsabilité lii. Loolu moom mooy maanaam xutba yoon woowu la war a jaar. Cheikh Ahmad Rafahi nag loolu la xam, moo tax maanaam xutbaam man nga ni bokk na ci xutba yi gën a réussite ci xutba yi ci Sénégal, bu fekkee gënu koo réussite nag.
Fu naa ne mooy bi gën a réussite sax moom, parce que li koy seetaan ci ay nit man daf may yéem sax man.
Ok, jeex na tàkk ci xutba dong. Te bàyyil xel ne xutba fii ci Sénégal daanaka nit ñi maanaam boo demee ci jàkka yu bari da leen di sàppi sax.
Man gis naa ñu jógee fii ba Mbàkke di julli si foofu.
Sëñ bi rawal rawal te maanaam da nga koy comparer yeneen xutba yi ci yeneen jàkka yi. Am na ñoo xamante ni dañ naan ah imam bi mu xutba bàyyil ba muy liqaam, mais au contraire fii boo demee ci jàkkaam benn yoon, ñaari yoon, da ngay gis ni nit ñi xutba gi la ñuy lu mu yàgg-yàgg dañuy bëgg maanaam mu gën di yàgg. Loolu moom mooy wane ni réussite totale bi nga xam ne moom la xutbaam am. Te it imam yépp war nañoo def ab jàngat ci moom façon bi muy xutba. Nekkul ne maanaam waxi wolof rek la ak waxi arab, déedéet, waaye dafa xam lan la xutbay jariñ ci askan wi. Ba mu ko xamee ba pare maanaam defee ko noonu. Loolu dong moom mooy secret bi, amul leneen. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax.
Lu am solo nga wax jëmale ci xutba bi nga xamante ne Sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacke mi ngi koy def ci àjjuma ju nekk, ngeen di ko am ci biir Rafah TV, mu bokk ci li nga xamante ne lu ngeen bëgg la taamul ko seen bopp di ko fi dabu si. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal moom si Ahmadou Rafahi, mu yàgg koo def te yàgg koo kattanal, ndax xam ngeen ne moom benn soldat rek ci soldat Sëriñ Tuubaa yi nga xamante ne ñi ngi xeex ci toolub lislaam. Yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam. Kon xam naa ne waxtu wi li olof yi wax naan papa pëmu, waxtu wi jeex na presque, mais damay daal di dem nag ci Serigne Cheikh Sylla, jox ko kàddu mu tàggoo, mu jëlaale tamit lenn ci loo xamante bëgg na ko leeral te xëy na sama xel àggut ci laaj ko ko, mu leeralaale ko, ñu doog a ñu yëkkati, ñu doog a joxe kàddu yi tàggoo yi.
Waaw kay sëñ Moustapha, jërëjëf. Xanaa di la sant ak a gërëm ak a jaajëfal, di sant ñi nga xamee ne ñoom lañ bokkaloon plateau bi, sëñ Sini Touré, sëriñ Mouhamad Al Fadal, ci kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati nañ ko fi, rawat na fi sëñ Fadal mujj muy xutba. Dafa wax lu am solo, mooy imaam yi war nañu jàngewaat ci moom ak xutbakat yi. Ni mu ko waxee, man lu ma ci man naa ñoon man témoin laa ci. Muy da ngay dégg nit mu ne imaam sàngam xutbaam dafa yàgg, wala imaam sàngam nañ bàyyi ba ñuy liqaam. Loolu lu may gis la, waaye sëñ Ahmad Rafa moom nit ñi ñoo ko jiitu, jàkka ja day fees dellu, ñu toog di ko xaar léeg-léeg ngir di xaar ab xutbaam, nga xam ne xutba bi day def benn impact te yëmut ca jàkka ja. Boo xoolee buñ ko dugalee Rafah TV ak à passage Istixaama mi nga xam ne moo ci jiitu, nga xam ne moom Rafah TV mi ngi koy gërëme, bu ko dugalee da ngay gis ne nit ñi niñ koy chiffré, ni ñu koy bàyyi xel, te ci adduna bi yëpp fu nekk la nit di bàyyi ko. Démb rek daje naa ci benn place Touba Technopolis, dem naa fa, Fekk yor benn affiche yi nga xam ne mooy yor Rafah TV, logo bi génn ci. Am ko ne ma Rafah TV, ma ne ko waaw, mu ne ma yéen seen sëñ ni ma ko bëggee, dama koy bàyyi xel ci xutbaam yi. Waaw, Yàlla xam na ko. Kon lu ama am solo la. Loolu nag ñu ngi koy sagoo di ko ndamoo ñun comité murid bi yëpp, waaye rawat na ñun ñi nga xam ne dañuy tudd di tudd aw turam.
Jërëjëf sëñ Moustapha. Mais d'abord bala may tàggatoo rek, damay rebondir ci dernière question bi, mooy question bi nga posé woon Cheikh Mouhamadou Fadel, impact bi nga xam si ne moom la xutba sëñ Amadou Rafa di def. Loolu nag li ko may du lenn lu dul façon bi nga xam si ne moom lay communiquer. Dañuy wax ci tubaab ne il est difficile de conquérir un pays si sa langue est ignorée. Nit ki bu fekkee ne da nga bëgg a waxtaan ak moom ci déggante làkk, du ngeen mën a seen waxtaan du yàgg. Mu nekk tamit loo xam si dañ koy jàmbat lu bari ci surtout jamono mbas mi. Ñu ne langue bi nga xam si ne ci la ñuy jàllale communication mbas mi moo tax ñu def mauvaise communication. Donc li ko may impact, li ko may nit ñi ñëpp, askan wi yëpp, monde Sénégal bi yëpp, monde entier bi yëpp di ko bàyyi xel, lan la? Kaddu bi nga xam si moom lay yëkkati muy langue wolof. Fii Sénégal dafa am langage boo xam si ne moom la ñu gën di jëfandikoo, langue parlée, muy langue wolof. Mu jël xutboom nag di ko def ci kàllaama wolof, ñu bari ci askan di ko dégg. Yàlla may ko tamit mu am ci man ko lool fasaaxa. Merci, c'est le mot, c'est le mot. Mu am ko ci lool. Loolu donc nag may impact bi, du leneen. Ginnaaw loolu tamit maa ngi remercier fi ma commencé woon rek, mbokki télé, mbokk internet Rafah TV ñëpp, moo xam yaa ngi ci fii Touba, moo xam foo mën a nekk ci àdduna rek, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di la tatagal, di jox sa wàccuwaay baax a baax. Di jaajëfal tamit sama co-débatteur yi, ku ci mel ni Cheikh Mouhamad Fadel Ndiaye, di ko jaajëfal ci kàddu yu am solo yi nga xam si yëkkate ko fi. Di jaajëfal tamit Serigne Cheikh Sylla, di jaajëfal tamit suñu présentateur bi Serigne Moustapha Dieng, di rafetlu jataay bi ak idée yu am solo yi nga xam si ne jóge na fi. Mu mel ni jataay bi jàng nañ fi lu bëree bëri. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.